Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi béyee ko QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti bopp xibaar yi. Li war a toll si ñeenti candidate yu bàyyeekoo si parti GDC bi ñoo xam ne naka ñu ngi am yéene pour bokk naka si sànni kàttaab li nga xam ne mooy néegub député bi, ñoom naka yóbbu nañ seen kayit yi ci banxaasub IEC bu nekk si Kanifing bi. Ginnaaw loolu naka ci ëllëg si delluwaat nañ fa pour xool naka gëstu goo xam ne banxaasub IEC bi def nañ ko jëmale ko ci kayitub ndaw yéene. Ci bés bu ñu jàpp pour màggal naka bésub jigéen ñi, ministre bu ñu dénk wàllu góor ñi ak jigéen ñi, ndaw ñi ak seenub yelleef, ci talaata bi joxe na koppar gi war a toll si 2 million ci xaalis si dalasi, mu doon ab cek goo xam ne naka daf ko jox li war a toll si 24 jigéen yoo xam ne naka ñu ngi am seenub mbootaay di yëngu naka ci wàllum njula gi. Ba tey ci màggalu bésub jigéen ñi, banxaas goo xam ne naka ñoo nekk di saytu lu aju naka ci wàllub aada geeg cosaan gi ak mbirub théâtre, ñoom it naka bokk nañ ci ñoo xam ne naka dañu màggal bésub jigéen ñi bu ñëwee ci biir réewub Gambia bi. Mbokk yi, la xibaar naka nañ ko yaatal ci biir xibaar yi, ñu taxiru rek te dellu ci waat. Ci nomination goo xam ne naka banxaas bu ñu dénk wàllu sànni kàtta gi ñu ngi ko nekk di def ndaw yoo xam ne naka ñoom ñoo am yéene pour dem naka sa pencum réew mi. Si jamono ji naka ndar keppal nañ ko naka ñeenteeli fan bi, ñi nga xam ne naka ñoo bàyyee ko si parti GDC bi, daanaka seenum ñetti candidate ñoom ñoo dajee naka sa foofu pour gis naka yóbbu nañ seenub kayit yi pour wane naka seenub yéene bugg a bokk naka ci sànni kàttab néegub député bi. Ci ëllëg si naka delluwaat nañ pour xool naka IEC bi gëstu gu ñu def naka ci seenub kayit yi ak kañ la ñu dëggal kayitam gi ab ndéet. Bii doon na ñetteel yoonub bésub nomination goo xam ne naka banxaasub IEC bi ñu ngi ko def pour naka nominate ni ñoo xam ne naka dañu am yéene pour toog naka si toogu pencum réew mi. Ñetti candidate yoo xam ne naka bàyyeekoo nañ si parti GDC bi mooy naka Modou Jagne, moom naka mu ngi taxaw sa dëkkub Serekunda West constituency, Ibrahima Niang moom mu taxaw sa Latrikunda Sabiji, ak Modou Ibrahima Cham, ñu gën ko xamee si MC Cham Junior, taxaw sa Jeshwang. Ñi naka ñoo yóbbu seenub kayit yi pour wane seenub yéene fas yéene bokk naka ci ñuy taxaw si pencum réew ma. Modou Jagne moom naka ab aspiring candidate la te mu taxaw naka Serekunda West constituency. Moom naka yóbbuwut kayit yëpp nga xam ne naka banxaasub IEC bi laaj nañ ko ko, ndax naka amul 300 signatory bi, maanaam 300 signé yoo xam ne naka daf ko war a yóbbu te mu war a bàyyeekoo ci nit ñoo xam ne naka ñoo toog ci tund bu mu taxaw. Banxaasub IEC bi naka wax nañ ko pour mu delluwaat dem isi naka 300 signé yooyu. Bu ko matalee naka ci la ñoo nangu li nga xam ne naka mooy application am bi. Waaye naka mu ne am na yaakaar ne moom naka bu taxawee dina gagné. Mu ne ndax naka si atum 2017 amoon na yéene gi, waaye naka mujjewutoon a yegg. Mu ne waaye naka atub ren bii am na yaakaar ne naka gaayam yi nañ ko sànnil te naka nañ ko taxawal. MC Cham naka moom ba mu yeggee ci banxaasub IEC bi yóbbu na kayit yëpp nga xam ne naka soxla nañ ko pour mu mun a bokk si ñi nga xam ne naka ñooy jongante si toogu pencum réew mi. IEC yi naka seenu kayit goo xam ne naka 14 kilifa yi dañ ko war a gestu, dëggal nañ ko. MC Cham naka mu ne moom bu taxawee dina bokk si ñi nga xam ne naka ñooy xeex lu aju naka ci wàllum njuuj njaaj, génne ko naka ci biir réewum Gambia bi. Ñetteeli candidate bu bàyyeekoo naka ci parti GDC bi koo xam ne naka moo teewlu ci banxaasub IEC bi pour yóbbu kayitub nomination bi, mu ngi wuyoo ci Ibrahima Niang. Ibrahima Niang naka moom doon na koo xam ne mu ngi liggéey ci banxaasub nguur gi te naka dafa taxawal fu ñu naan Latrikunda Sabiji. Ibrahima Niang moom naka si jamono ji may nañ ko benn at pour naka mu def naka li nga xam ne mooy liif, maanaam mu noppale ko ci place liggéey kaayam gi. Ibrahima moom it naka yóbbu na kayitam yëpp, doon xaar naka pour ñu vérifier ko, xam ne naka ndax nangu nañ taxawaayam ab ndéet. Mu bokk naka ci sart yoo xam ne ñu ngi ko taxawal bu fekkee ne naka tànn nañ ko, mooy ne naka moom mu ne dina dooleel naka lu aju ci wàllu dëkkuwaay, dina dooleel ndaw ñi pour ñu yokk seen loxo ci wàllu politique bi. Tamit naka mu ne bokk na ci matuwaay goo xam ne naka mu ngi ko fas yéene jël bu ñu ko sànnilee kàtta, mooy pour isi naka kàddu yoo xam ne dafay isi yokkute ci biir réew mi. Si ñeenteeli fanub nomination bi, MC Cham Junior bàyyeekoo si parti GDC bi ak Famara Mambury bàyyeekoo ci Citizen Alliance. Famara nag moom mu ngi taxaw si tund bu ñu naan Bundungka Kunda constituency. Ñi ñëpp naka yegg nañ ci banxaasub IEC bu nekk sa Kanifing pour jël naka seenub nomination letter gi. Ginnaaw ba ñu nangoon naka seenub leetar yoo xam ne naka yóbbu nañ ko ci banxaasub IEC bi, ñoom naka wane nañ seenu mbégte ak seenu kontante. Ginnaaw loolu naka ku ñu naan Joseph Colley moom it naka gaaral na kàddoom di wax ne naka ki nga xam ne mooy MC Cham ak Famara Mambury, ñi ñëpp naka am nañ buntu pour bokk naka si jonganteeb sànni kàttaab néegub député bi.
Gambia Moral Congress muy parti GMC bi ak Gambia Party for Democratic and Progress muy parti GPDP bi, parti bu ñu naan National Convention Party muy parti NCP bi. Ñii ñëpp naka ci bésub démb bi ñoom naka la ñu wax ne pour ñu delluwaat naka sa fi nga xam ne mooy ci nomination place ba pour ñoom it naka ñu ndar keppal seen kayit yoo xam ne naka yóbbu nañ ko fa, waaye naka waxuñ lan moo tax ñu yóbbu leen naka sa foofu. Ginnaaw loolu naka kenn ci aspiring candidate bu waroon a bàyyeekoo ci parti bu ñu naan GFA, moom naka dañ ko waxoon pour mu yóbbu naka yenn kayitam yi, waaye naka gisatuñ ko ci nomination bi, te moom naka buntu buñ ko ubbiloon pour naka mu yóbbu ko mujjewutoon na naka dem. Ginnaaw loolu banxaasub GFA bi seen aspiring candidate bi moom naka dañ ko waxoon pour mu yóbbu yeneen kayit ci ëllëg si, waaye naka mujjoonu na teewlu tamit naka xamuñu lan moo tax mujjewutoon na ñëwaat. Ci matuwaay gu réew mi jël pour gis naka màggal nañ bésub jigéen ñi, ministre bu ñu dénk góor ñi ak jigéen ñi, ndaw ñi ak seenub yelleef muy wuyoo ci Fatou Kinte, moom joxe na cegub koppar gi war a toll si 2 million ci xaalis dalasi, mu jox ko li war a toll si 24 mbootaay yu jigéen yu nekk ci biir réew mi. Matuwaay bi mu jël ko pour gis rek jigéen ñi jàppale nañ leen lu aju ci seen wàllum njula gi. Si ndaje gu am solo goo xam ne naka jigéen ñi def nañ ko pour màggal naka bés buñ leen jagleel, ñu àndandoo si ak ki nga xam ne naka mooy ministre bu ñu dénk wàllub jigéen ñi, wàllub góor ñi, ndaw ñi ak seen yelleef, moom naka ànd nag ñi sa Bertil Harding Highway pour gis naka màggal nañ bés bu am solo bi muy bés bu ñu jagleel jigéen ñi. Bokk na naka si aada gi at mu jot naka ministre bi dafay ànd ak ñi nga xam ne naka ñooy jigéen ñi pour gis naka màggal nañ bés bi. Atub ren bi naka mu ànd si ak ñi nga xam ne naka ñooy Women Kafo yi pour gis naka jàppale na luy war a toll naka si 24 mbootaay yu jigéen yi nekk naka sa Banjul, te ñii naka doon na ñoo xam ne ñu ngi yëngu naka ci wàllum njula gi. First Lady Fatoumatta Bah Barrow moom mu doon soxnaam njiitub réew mi, moom moo doonoon naka guest speaker bi, muy kilifa guñ fa dalal. Ci matuwaay googu naka mu ne moom mu ngi rafetlu bés bi, di ko ràññee ne bésub jigéen ñi la, te naka matuwaay la goo xam ne gu am solo la, ndax jigéen ñi seenub taxawaay dafa am solo bu ñëwee naka ci biir àddina si ak itamit ci biir réew mi. Mu ne naka dinañ gëstu jafe-jafe yi jigéen ñi nekk di jànkuwanteel, tamit nañ ko waxtaanee pour gis naka jéem nañ koy saafaraal. Mu ne bés bu am solo bi naka ñu ngi cee oo ñi nga xam ne naka ñooy góor ñi, xamal leen ne naka dañu war a jëmale jigéen ñi, gis ne naka dooleel nañ leen ci mbir yu ñu nekk di def, dooleel tamit xale yu jigéen ñi ngir ñu am naka ab yokkute ëllëg. Ñu ne tamit dañ leen war a yee ci mbir yoo xam ne naka moo leen di indil ab yokkute. First Lady ba tey rek mu continuer di wax ne moom du taxaw wala mu bàyyinde ko benn yoon fekk gisul naka ne yemale nañ góor ñi ak jigéen ñi, yemale tamit xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi. Ministre bi di wuyoo si Fatou Kinte moom naka wax na njëriñu bés bi ak ministre bi matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour dooleel jigéen ñi. Mu ne at mu jot naka ministre bi dañ dee def naka façon mbir bu mel nii pour rafetlu naka matuwaayu jigéen ñi ak i tànk gu ñu jël naka pour isi ab yokkute ci réew mi. Mu ne ministre gi naka nañ continuer di dooleel jigéen ñi, di leen gën a taxawu. Sarafin Wakana moom mu toogal fi banxaasub UN bi ak Aïssatou De Sawane moom mu doon chairperson si banxaasub National Women's Council bi. Ñii ñëpp naka wane nañ seen mbégte ak seen kontaan jëmale ko ci bésub jigéen ñi ak i ndimbal goo xam ne naka jox nañ ko jigéen ñi baye ko naka si atub 2010 ba tey. Ñu ne naka matuwaay la goo xam ne nañ ci rafetlu. Ñoo naka liy war a toll si 20,000 ci ay jigéen si jamono ji njëriñu nañ naka ci ndimbal goo xam ne mu ngi bayee ko ci ministre bi. Kadi Sidibe moom mu bokk si ñu am naka ci kopparu bor bi, ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax na ne naka bokk na si baaj bu njëkk goo xam ne naka ñoo am ndimbal bàyyeekoo naka ci banxaas bi. Mu ne depuis booba naka moom ci la am naka njulaam, te si jamono ji naka njulaam gi mu ngee dem torop. Mu ne si jamono ji am na koppar gu doy goo xam ne naka fayee na ko boram gi. Mu ne tamit si jamono ji naka lu ci des mooy mu ngëbandu, gis na naka dundal na njabootam, te si jamono ji loolu naka mu ngi koo jàppale. Depuis bañ ko commencé naka ba tey, daanaka li toll si 25,000 ci ay jigéen ñoom ñoo jot a njëriñu naka ci ndimbal bi. Li war a toll naka si 2000 jigéen yu bokk ci ay kafo ñoom ñooy njëriñu naka ci koppar goo xam ne nguur gi jox nañ leen ko ci bés yi nii, mu bokk naka ci màggalub jigéen ñi. Jàppale nañ jigéen ñi ci njula goo xam ne naka ñu ngi ko nekk di def. Ba tey rek si bésub jigéen ñi, banxaas goo xam ne naka moom la ñu dénk lu aju ci wàllub théâtre, mbirub aada gi ak cosaan gi, ñoom ñoo lëkkaloo ak jigéen yoo xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu woowu. Ñoom it naka ñu jël seen matuwaay pour gis naka màggal nañ bésub jigéen ñi ci seen anamu bopp.
Bésub jigéen ñi naka doon nañ bés boo xam ne naka dañ ko dee màggal at mu jote, naka àddina si yëpp a ko dee màggal pour dooleel lu aju ci wàllub dëkkuwaay yi, mbirub jigéen ñi, yow aju ci wàllub koom-koom gi, jigéen yi dee dugal seen loxo ci wàllu politique bi ak itamit seen yokkute. Ndajewu atu ren bi naka ñu ngi ko tuppee si jigéen yi yëngu ci wàllub théâtre ak it mbirub aada geeg cosaan gi. National Center for Arts and Culture doon banxaas goo xam ne naka ñoo nekk di saytu lu aju ci wàllub théâtre ak mbirub aada geeg cosaan gi. Ñoom naka dajale nañ jigéen yi bayeekoo ci banxaas yu bokkul te ñu yëngu naka ci wàllub théâtre pour naka ñuy wone seen mbir yoo xam ne naka ñu ngi ko mun, surtout ma naka ñoo xam ne ñu ngi yëngu naka ci wàllu photographe mi, maanaam mbirub nitaal, ñuy yëngu ci wàllu poetry, ñi nga xam ne naka ay defarkat yu bopp leen, ñu yëngu ci wàllu music, ñuy def painting ak it yeneen mbir yoo xam ne naka dafa ànd ak mbirub aada ak cosaan ak itamit mbirub théâtre. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour gis ne ñoom it doole nañ leen ci liggéey bu ñu nekk di def, rafetlu naka matuwaay goo xam ne googu la ñu nekk di def ak jom goo xam ne ñu ngi ko boole naka ci seenub liggéey bi. Hassoum Ceesay moom mu doon directeur général ci banxaas bi ñu naan National Center for Arts and Culture, ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax na ne naka jigéenu Gambia bi doon nañ ay jàmbaar, surtout ma ñu yëngu ci wàllub aada geeg cosaan gi. Mu ne ñii naka doon nañ ñoo xam ne dañ leen war a màggal at mu jot ndax dañ ko yelloot. Mu continuer di wax ne banxaasub NCCA bi muy banxaasam gi, ñoom naka dinañ continuer di dooleel jigéen ñi, dajale leen naka pour gis ne dooleel nañ leen ci mbirub aada ak cosaan gi, yokk leen xam-xam, tamit dooleel leen ci wàllub koppar ci mbir yoo xam ne naka dafay isi ab yokkute ci seenub dund ak itamit yokkute ci biir réew mi. Jigéen yu bari yu fa dajaloo naka wane nañ seen mbirub liggéey bi, muy xam-xam goo xam ne naka ñu ngi ko am jëmale ko ci seen wàllu métier gi, mbirub aada gi, mbirub poetry gi ak lépp loo xam ne naka ñu ngi see yëngu. Jigéen yi naka doon nañ ñoo xam ne ñu ngi wane naka njëriñub aada gi ak cosaan gi ak mbirub théâtre gi, te naka wane nañ ne ñoom naka dañu yelloot bésub màggal gi nii. Fama Thiam moom wax na ne moom naka liggéey gu mu nekk di def rëccuwut ko benn yoon, te naka mbirub théâtre la, mu ne naka mu ngi ko rafetlu. Sainabou Suso moom mi naka wax na ne moom naka banxaasub NCCA bi doon na banxaas boo xam ne naka ñoo ko jàppale ba bésub tey ji mu ngi mun a taxaw naka di wéy ak a fecci. Mariama Thiam moom mu doon naka ab artiste, maanaam ab woykat la, mu ne moom naka dina continuer di jël naka kàddoom di ko yëkkati naka pour jàppale jigéen ñi. Atub ren bi naka màggalub jigéen ñi ñu ngi ko dëppee naka si Gender Equality Today for Sustainable Tomorrow, muy yemele jigéen ñi tey ngir indi naka ab yokkute ëllëg. Matuwaay gi naka ñu jël ko rek pour wane jigéen ñi naka seenum njëriñ jëmale ko naka ci wàllub aada gi ak théâtre bi, tamit naka wane seenum njëriñ ci yokkute yoo xam ne naka jigéen yaa ngi ko war a indi ci biir réewub Gambia bi. Jigéen ñi naka dañ leen màggal tey, ñoom it naka ñu màggal seen bopp, di ndamoo seen bopp, jaarale ko naka ci anamu woy ak fecc, tamit defa naka théâtre goo xam ne naka dafay wone ci taxawaay goo xam ne naka boobu la ñu nekk di jël jëmale ko naka ci seen mbirub dund. Li war a toll si 35 ndaw la ñu yokk xam-xam ci mbayub lëjum bi wala sax mbirub garden gi. Matuwaay bi naka mbootaay bu ñu naan Tumana Agency for Development ñoom naka ñoo ko jël pour jàppale ndaw ñi lu aju naka ci wàllu métier gi wala sax mbirub njula gi. Banxaasub Tumana Agency for Development doon na banxaas boo xam ne naka ab banxaasub ndaw la, ñu taxaw naka pour jàppale ndaw ñi lu aju naka ci wàllu dund gi ak it baaxaayu dund gi, kaaraangeeb dund gi ak tamit yokkute bu ñëwee naka ci dund yi nekk ca kaw ga. Ndaje gi naka dañ ko nekk di def rek pour gis ne ndaw yi nga xam ne naka ñooñu lañ fa dajale, ñu yokku leen xam-xam naka si juróom 4 weer ngir ñu mën a am naka ab yokkute ci bay goo xam ne naka ñu ngi koo def. Ku ñu naan Mohamed Dramé moom mu doon naka executive director ci banxaasub Tumana Agency for Development bi, ginnaaw na gaaral kàddoom, wax na ne naka seen banxaas bi ñoom naka ñu ngi taxaw pour jàppale naka ndaw ñi, jàppale leen naka lu aju ci wàllub liggéey gu ñoo joytu. Jeynaba Konjira moom mu bokk si jigéen ñoo xam ne naka dañu am ci ndimbal gi, mu ne lii naka na ko jàppale ci wàllu métier gu mu nekk di def. Mu continuer di wax ne naka xam-xam du tuuti, xam-xam lu mu tuuti tuuti mun na la njëriñ. Mu ne mu ngi jaajëfal waajuram yi naka si luñ ko jàppale ci gardinam bi. Mu continuer di wax ne naka njokko xam-xam goo xam ne mu ngi ko nekk di def dina ko jàppale, ndax moom naka yaayam dafay liggéey naka garden, te moom naka dafa màgg fekk yaayam naka mu ngi bay léjum. Mu ne si jamono yooyu naka dañ daan bay ay mango, bu fekkee ne naka ñu ngi si jamono mango ñu ko jaay. Mu ne waaye naka léegi mango naka dafa manqué. Mu ne kon naka ñu ngi dugal suñu loxo ci mbéyub garden gi. Mu ne su ma paree naka suma njàng gi ne dinaa dellu kër naka jàppale suma yaay ci liggéey gu mu nekk di def muy ci bay bi, pour gis ne naka suñu bayub lëjum bi am nañ ci naka ab yokkute. Fatou Seydi ak Idrissa Keita ñoom ñoo lëkkaloo ci ab mbootaay gi. Ginnaaw bi ñoon gaaral seen kàddu, ñu ne ñu ngi ñaax ndaw ñi naka pour ñu fas jom ci xam-xam goo xam ne naka ñu ngi ko nekk di am ak itamit ci liggéey bu ñu nekk di def.
EU ci dooleel gu ñu nekk di def projet ku Tekki Fii bi, ñoom naka ñu ngi jàppale ndaw ñi ñu lëkkaloo si naka ak banxaas bu ñu naan GIGS. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour gis na jàppale ne ndaw yoo xam ne naka jotu ñëw mottali seen njàng mi, ñu taxaw naka pour dimbale leen ci wàllu métier gi, lu aju ci wàllu mbay gi, ak tamit jox leen naka ay jumtuwaay ñoo jëfandikoo pour gis na naka jàppale nañ leen ñu mun a taxaw seen bopp, am naka seen métier bopp. Mbokk yi, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi, yaatal yi ngeen dis doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.